Ñu ñëw incha Allah ci nag ñan ñoo njëkk a def gàmmu. Daa mel ni dégg naa mbokk mi Maxtaar Sarr mu ne boroom xam-xamu ahlu sunna wal jamaa yi wax ci wàllu siira, kenn ci ñoom du tudd ne Fatimi yoon yi ñoo njëkk a def gàmmu, waaye ñoom kay dañ naan Malikul Muzaffar wala Omar Ibnu Muhammad al Mula. Loolu moom yaakaar naa ne moom waxam la, wala boog ma koy laaj ban boroom xam-xam moo wax ne boroom xam-xamu ahlu sunna wal jamaa duñu tudd ne al Fatimi yoon ñoo njëkk a def gàmmu. Ñii ma lay bëgg a tuddal de, kenn sikki sàkkwul ci ne ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk, waaye naka noonu itam kenn sikki sàkkwul ci ne ay muarrixoon lañ yu mag. Ki ci njëkk mooy al-Muqrizi. Al-Muqrizi ci téere bu tudd al-Mawaa'iz wal I'tibaar, nga xam ne téere la boo xam ne mbirum histoire la fay nettali lu aju ci wàllu Misra. Daanaka loo bëgg a xam ci Misra, waxal na la ko ci téere boobu. Moom moo ne: wa kaana lil xulafaa il fatimiyina fi tuuli sana ayaadun wa mawasimun. Nee na xulafaa il fatimiyun yi ci diiru at mi dañoo amoon ay feet ak ay ndaje. Bokkoon na ci yooyu mooy mawsimu rasi sana, mooy ndajewum feetu bopp année bi, wa mawsimu awwalil am, ak feet premier jour ci année bi, wa yawma ashura, ak bisub ashura, wa mawlidu nabii sallallahu alayhi wa sallam, ak juddu yonent bi alayhi salaatu wa salaam, wa mawlidu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ak juddu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ak wa mawlidul Hasan wa mawlidul Xusayn, ak juddu Asan ak Useyn alayhim assalaam, wa mawlidu Fatimati Zahra alayha salaam, ak juddu Fatimati Zahra, wa mawlidul xalifatil xaadir, ak juddu xalifa bi nga xam ne moo teewoon ca jamono booba, mooy seen xalifa ba nekkoon xalifa ci jamono booba. Naka noonu tudd na yeneen feet yu baree bari yuñ doon def ak ay guddi yoo xam ne dañ ko doon feetu, waaye bokk na ci yañ doon feetu itam mooy ay feet yoo xam ne feetu yéeféer la, te mooy yawmu nuruus, yawmul xitaas, yawmul milaad, xamisul ats. Lii de Almuqrisi moo ko tudd, te Almuqrisi defe naa ne kenn du weerante ndax mu arrix la wala déet, kenn du weerante itam ndax ci ahlu sunna wal jamaa la bokk wala déet. Naka noonu am na keneen muy Abul Abbas al-Xalqashandi ci téereem bi tudd Subuhul Ansha. Moom itam defe naa ne kenn du weerante ndax ab mu arrix la wala déet, waaye wax jooju sax jamu minal mutaaxirin tarjiix nañ ko, wax nañ ne mooy li gën a lëng ba leeral ko ci seeni téere. Ñooñu bokk na ci mooy mufti Misra bi jiitu woon, mooy Muhammad Baxiit al Mutii ci téereem bi tudd Ahsanul Kalaam fi ma yataallaqu bi sunnati wal bidaa min al ahkaam. Bokk na ci ñooñu mooy Ali Mahfous ci téereem bi tudd Al Ibdaa fi Madaaril Ibtidaa. Waaye bokk na ci ñooñu Xasan Sandubi ci téereem bi tudd Taarixul Ixtifaal bil Mawlidi Nabawi. Te Xasan Sandubi mii bokkul ci ñiy dàq gàmmu, déedéet, ci ñey dëkkëral gàmmoo ci la bokk. Waaye nag wax na cib téereem leeral ne ñoom Fatimi yoon yi ñoo ko njëkk a def. Naka noonu Ali Jundi wax na loolu ci téereem bi tudd Naful Azhar, Ismail Ansari ci téereem bi tudd Aw Xawlul Faslu. Amma li nga xam ne Abo Shama moom la tudd nag, dàquwante wu dëgg li ñuy tudd. Abo Shama moom daf ne ki ko njëkk a def ci Muusul, kon ki ko njëkk a def ci Muusul la wax. Ki ko njëkk a def ci Muusul mooy Omar ibnu Muhammad al Mula, Malikul Muzaffar dal di ko ciy roy. Kon kooku da ko njëkk a def ci Iraq, waaye nag amma ki ko njëkk a def moom ci li ñu xam mooy alfatimiyun. Li tax nag mbokk yi nanguwuñ ne alfatimiyun ñoo njëkk a def gàmmu, loolu mooy li borom xam-xam yi wax ci ñoom. Loolu mën nañ ci bañ a dellu si waat sax, waaye tënk ko rek mooy alfatimiyun bu dee woote woo gi ñuy woote woo askan ci Ali radiyallahu anhu ak ci Fatima, loolu borom xam-xam yi ne nañu wérut, comme ni ko Ibn Xalikaan waxee. Ahlul ilmi ci ñuy def taxaquq ci ansaab ne nañu loolu wérut, waaye seeni jëf itam borom xam-xam yi xam ne nañ ne seen mazhab, albaqilaani nee na seen mazhab mooy yées mazhabu yahud ak nasaraan. Nee na dañuy feeñal rafdu, nëbbu ak kéeféer. Imaamul Ghazali moom itam ci Fadaihul Batiniya nee na ñoom dañuy feeñal rafdu, nëbbu ak kéeféer gu set wecc. Kon defe naa ne ñooñu moom nit du gërëm mukk ñu njëkk a def dara nga leen cay roy. Xam naa moo tax mbokk yi di daw, ndax ñoom ñoo njëkk a def gàmmu. Naka noonu itam dégg naa mbokk mi mu ne Fatimi yoon yi dañ doon caaxaan, waaye nag ña def gàmmoo mooy Malikul Muzaffar. Léegi nañ ko waxal Fatimi yoon yi lan lañ nettali ci niñ doon defee gàmmu.
Ak Malikul Muzaffar liñ nett li ci ni mu doon defee gàmmu, ñu xool ndax ñaari defin yi am na luñ bokk wala boog dañoo wutee complètement. Al-Muqrisi rahimahullah nee na almawalidu sitta mooy juróom benni mawlid yi nga xam ne Fatimi yoon yi doon nañ ko def, te mooy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy juddu yonent bi alayhi salatu wasalaam, juddu Ali ibn Abi Talib, juddu Asan ak Useynu, juddu Fatima az-Zahra ak juddu seen xalifa bi nga xam ne moo nekkoon xalifa ci jamono boobu. Al-Muqrisi nee na juróom benni mawalid yooyu kaanat mawasimun jalila, nee na ay mawasim la woon yu màgg yoo xam ne ñoom dañ ko doon def. Ne dañ ca daan jëf ci nit ñi, daan fa maye ay oreke xaalis ak di fa séddale ay xalwa, ay ngato, ay lekk yu neex. Mu ne comme ni nga xamee ne doon nañ defee lu mel noonu ci layaalil wuquud al arbaa. Layaalil wuquud mooy première guddi ci weeru rajab, 15e guddi ci weeru rajab, première guddi ci weeru saxbaan, 15e guddi ci weeru saxbaan. Mu ne yooyu nag bokkoon na ci yi gënoon a rafet ci seeni guddi yi nga xam ne dañ daan dajale nit ñi ñu bàyyeekoo fu ne ñëw dajee ci. Su ko defee ñu leen di séddale ay xeeti mbaax, di leen jox ay ñam, waaye itam di màggal ña nga xam ne ñooy ahlul jawaami ak ahlul masahid, mooy ña borom jawaami yi, ñu leen di màggal ak di leen fa teral. Léegi nag kon loola lenn la ci mel nga xam ne alfatimi yoon doon nañ ko màggalee seeni feet yooyu. Léegi nañu dem ci al malikul muzaffar, moom nan la doon màggalee feetam boobu di mawlid. Ibnu Kathir ci al bidaaya wa nihaaya mu ngi nettali ne asibtu, te mooy Abul Muzaffar di sibtu Ibnul Jawsi, mooy sëtu Ibnul Jawsi boobu bind Mir'atu Zaman. Ibnu Kathir nee na moom de nettali na ne am na ñu ko nettalil ñoo xam ne dañ daan teew ca malikul Muzaffar lam daan def ci mawlid, lam fa daan tuur ci alal ju bari ak ñam bu bari, ay ganaar yu baree baree bari ak xeeti ñam yu baree bari, mu lim ci yu bari ak ay xalwa, comme nañ ko waxe woon fële, ay xeeti lekk yu neex ak i ngatoog yu mel noonu. Mu ne waaye itam am na ñu fa daan teew ci ay boroomi xam-xam, ay kàngam ci boroomi xam-xam, ak itam ay suufiya, ñun daan nañ fa teew. Kon amaana loolu bokk na ci la fa daan am. Mu ne waaye bokkoon na ci la fa daan am mooy wa yaxmalu li suufiya samaan min al-zuhri ila al fajri. Nee na bokkoon na ci la fa daan am mooy daan nañu jëfal suufiyank yi ñuy def samaa li commencé tusubaar ba fajar. Asamaa nag ci suufiyank yi mooy di woy, léeg-léeg ñu am ci ay fecc nga xam ne seeni xasaayit lay doon wala seeni ay woy, ñu koy woy ak a fecc. Moom Ibnu Kathir mu teg ci mu ne bokk na ci lam nettali moom Sibtu Ibnul Jawsi boobu, mu ne wa yarqusu bi nafsihi maahum, moom ci jëmmi boppam muy malikul azfar daf daan feccandoo ak sufiyank yooya. Wa kaanat lahu daaru diyaafatin lil waafidin. Nee na amoon na itam kër goo xam ne dafa daan dalal délégation yi nga xam ne dañ daan ñëw ci côté buñ mënta jógee. Naka noonu itam amoon na fa ay mbooleem ay jaamu Yàlla yu bari yu ñu fa daan def, yoo xam ne daan na ko def, daan nañu def loolu ci seen feet. Kon defe naa ne boo xoolee ñaari melokaan yi da nga gis ne wuutee am na ci, waaye bari na lool lu ñu bokkule. Kon asama bi nga xam ne Ibnul Xaaji te dina ñëw ci waxam, moom la doon wax ci madaxal di ko sikk Malikul Muzaffar de, Ibnu Kathir nettali ne lii jëlee ko ci borom Miraatu Zaman, mu wane ne daan na ko def, te bal sax moom ci boppam daf daan bokk ci ñi nga xam ne daan nañu fecc. Ñu ñëw ci lenn ci ay subahaat, donte xam naa ne buñ bëggee tudd subaha yëpp dina gudd, waaye dinañ tudd rek lenn ci ay subahaat yoo xam ne as-Suyuti rahimahullah tudd na ko. Bokk na ci subaha yooyu mooy nee na moom Suyuti al imam Abul Fadl muy Ibn Hajar al Asqalaani nee na génne na benn asl ci gàmmoo, moom Suyuti moom itam génne na ci benn asl. Mu ne dañoo laaj Cheikhul Islam Ibn Hajar rahimahullah ci amalul mawlid, mu tontu ne amalul mawlid de aslu bi bidaa la, toxaluñ ko jëlee ko kenn ci salafu saalix ak ci alqurunu thalaatha. Mu ne waaye ànd ak loolu yëpp nag làmboona ay rafet rafet ak ay sofaanu rafet. Mu ne képp koo xam ne dàkk na ya rafet, tànn ya rafet, wat ndi ko ya ca ñaaw, nee na boobaa day doon bidaa bu rafet. Mu ne budul loolu nag feeñ na ci man ne mën naa koo delloo sax ci aslu boo xam ne bu sax la, te mooy li sax ci saxiixay ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina fekk yahud yi ak yahud yi di woor bisub Asura, Mu laaj leen, ñu ne ko mooy bis bi Yàlla labaloon Firawna, muccal ca Muusa, ñu koy woor ngir sant Yàlla. Mu ne moom Ibnu Xajar, mu ne loolu de manees na ci jëriñoo ne kon jëfu sant Yàlla ci xéwal gu la Yàlla defal, xéwal gu ràññeeku, moo xam daf laa jox ak xéwal wala mu teggil la ab nattu wala ab mbugal puusal la ko. Mu ne loolu de manees na cee sant Yàlla ci bis bi nga xam ne loola amoon na ci bépp at. Mu ne sant Yàlla nag dafay am ci xeetu jaami Yàlla yi, lu mel ni sujjóot, lu mel ni woor, lu mel ni saraxe, lu mel ni jàng alquran. Mu ne ban xéwal moo gën a màgg feeñug yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne mooy yonentu bi yërmande alayhi salaatu wasalaam, ak ci bis boobu nga xam ne ci la feeñoon. Kon mu ne kon mënees naa def sant Yàlla ci bis boobu ngir delloo ko ci ne yahud yi doon nañ defal loolu Muusa. Léegi pour tontu subaxa boobu, ñoom niñ ko waxee woon, dañuy ànd ak borom al bidaa al hawliya, muy Cheikh Abdullah Tuwayjiri, ci téereem bu am solo boobu. Mu ne ngir tontu Ibnu Xajar ci loolu, dafay am dañ koy tontu ci ay anam. Bi ci njëkk mooy Ibnu Xajar ci boppam moo leeral ci commencement wu tontal ne aslu amalil mawlidi bidaatun, nee na cosaanu amalul mawlid bidaa la, toxalee wuñ ko kenn ci salafu saalix ak ci xuróonul mufaddala. Mu ne loolu de doy na aw ŋàññi ak jaamu Yàlla ci diina nga koy saxal ba pare ne waaye toxalee wuñ ko kenn ci salafu saalix, toxalee wuñ ko kenn ci alxuróonu salaas. Mu ne loolu doy na ŋàññi, ndax nag bu fekkoon ne loola aw yiw la, bu fekkoon ne sax na ne loola ak jaamu Yàlla la, kon ñooñu cay jiitu, ñooñu koy njëkk a def, ñoom ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi ak taabi'oon yi ak njiitu njub yi ak njiitu xam-xam yi. Ñaareel bi mooy taxriij bi Ibn Xajar def di bëgg a boole bisub woor bisub Asura ak gàmmu, loola ci boppam du jàpp ni ñu mën koy boole. Li tax mooy Ibn Xajar moo leeral ci commencement wu farwaam ne jëfu mawlid bidaa la boo xam ne toxale wuñ ko kenn ci salafu saalix. Waaw, léegi nag ñàkk giñ ko ñàkk a toxalee ci kenn ci salafu saalix ak ñàkk gi ko salafu saalix ñàkk jëfee ci anam bi ko Ibnu Xajar rahimahullah déggee nii, loolu mooy war ne dégginam njuumte la, dégginu salaf moo wér. Ndax xadis bi mu ngi fi woon, salaf xamoon nañ ko te doon nañ ko jëfee itam. 12 ci weeru rabiul awal mu ngi fi woon, salaf doon na romb ci seenug dund te ñoom daawuñ ko jëf comme li Ibn Xajar déggee ci xadis bi. Kon la salaf dégg loolu mooy wér. Su fekkoon ne li Ibn Xajar déggee ci mbir mi am yiw la, konoon Yàlla du ko nëbbu waa salaf, konoon danañ ko xam, jëfee ko, jot li ñu ko ñu mën koy jëfee. Ndax nag lépp loo xam ne diina la, ñoom ñooñu ci jiitu woon te ñooñu koy jàngal itam. Kon istinbaat bi Ibn Xajar def ci xadis boobu, loolu moom ci côté dégginam la moom, waaye nag dafa wuutee ak la salaf dëppoo woon nekk ca. Te salaf la ñu dëppoo woon nekk ca mooy 12 ci weeru rabiul awal daf doon romb te jàpp luñ ko woon ak jaamu Yàlla guñ ko jaglee woon. Ñoom nag du ñu dëppoo lu dul ci njub, kon képp ko wuuteeg ñoom yow yaa juum. Moo tax wuutee ak salaf loolu ak njuumte la ci déggin ak ci jëf ji yëpp. Al imaamu Shaatibi guddal na ci qaayida boobu ci al muwaafaqaat. Ñetteel bi mooy taxriij bi Ibn Xajar def, génne xadis bi ne mooy yawma Ashura, bëgg koy delloo ci gàmmu. Loola ci boppam takkaluf la boo xam ne dañ ko koy delloo, ndax jaamu Yàlla dañ koy tabax ci sharia, dañ koy tabax ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye kenn du ko tabax ci rafetlu ak gis-gis ak xalaat ak sos ay bidaa. Loolu kenn du ci tabax ak jaamu Yàlla. Ñeenteel bi mooy yawmu Ashura, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo woor, xemem loo nit ñi ñu woor ko. Loolu nag wuutee na ak al ixtifaal bi mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam, moom wooru ko, jàppewu ko eet, xemem loowul kenn itam mu jàppee ko eet, waaye lam doon woor mooy altine. Kon su fekkoon ne bisub 12 ci weeru rabiul awal aw yiw a ngi ci, kon la shakk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko leeralal xeetam wi, ndax amul wenn yiw lu dul ne leeralal na leen ko, xemam loo leen ko, amul lenn aw ay lu dul ne tere na leen ko, watandikuloo leen ko. Te bokk na ci lam leen watandikuloo mooy bidaa, te nee na lépp lu ñu sos bidaa la, te bépp bidaa ak cànkute la. Wax na itam ne lii yées ci mbir yi mooy lu ñu sos, te bépp bidaa ak cànkute la. Ñaareelu subaha bi mooy bi Suyuti wax moom ci boppam, taxriju boppam bi mu def, te mooy ne feeñ na ci moom ne ab xadis boo xam ne Bayhaqi génnee na ko, boo xam ne mën na caa delloo aslu gàmmu, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngénte na boppam gannaaw bu ñu ko yónnee. Moom Suyuti mu ne ànd ak ne Abdu Mutalib di maamam ngénte woon na ko ca bisub juróom-ñaareelu juddum, Te nee na ngénte kenn du ko baamu ñaari yoon. Mu ne kon loolu mën nañ ci dégg ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon daf doon feeñal xéwal, daf doon feeñal sant Yàlla ci amal gi ko Yàlla amal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk yërmande ci mbindeef yi, waaye daf doon yoonalal xeetam ne lu mel noonu mun nañ ko def. Comme ni nga xamee ne moom yonent bi alayhi salaam daan na julli ci boppam. Moom Suyuti mu ne kon sopp nañ nit ki feeñal ak sant Yàlla ci bisub juddoom, ci dajee, ci joxe aw ñam ak yu mel ni yooyu ci ay anam yu jaamu Yàlla yi ak feeñal ak mbégteem. Ngir tontu subha boobu mooy li ci njëkk mooy xadis bi ci boppam daa saxut ci borom xam-xam yi. Abdurazaq nettali na jëlee ci musannafam ne ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Muharrar moo ñu nettalil, mu jëlee ci Qataada, mu jëlee ci Anas Ibnu Malik, mu ne yonente bi alayhi salaatu salaam ngénte na boppam gannaaw bu ñu ko yónnee. Ibnul Qayyim al-Jawziya gannaaw bu mu rotalee xadis boobu askanee ko Abdurazaq, nee na qaala Abdurazaq innama taraku Ibnu Muharrar li haadha al xadis. Abdurazaq nee na Ibnu Muharrar dañ koo bàyyi ndax xadis bi. Ibnu Xajar mi nga xam ne moom Maxtaar Sarr moom lay wax ponkal mi, Ibnu Xajar nee na anna haadha al xadis la yathbut, xadis bi saxut. Moom Ibnu Xajar mu askanee ko al Bazar, mu ne Bazar nee na tafarrada bihi Abdullahi Ibnu Muharrar wa huwa daifun. Abdullahi Ibnu Muharrar dafa wéet ci xadis boobu te moom daif la. Al imaamu Nawawi rahimahullah ci al Majmuu nee na xadis bi nga xam ne moom la ñuy tudd di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngénte na boppam, nee na Bayhaqi soloo ko, nee na ñu jëlee ko ci Xataada, mu jëlee ko ci Anas, mu ne haada wa haada xadisun baatil, nee na xadis boobu baatil la, ndax Abdullah Ibnu Muharrar moo nekk ci sanad bi te kooku dafa daif. Imaamu Nawawi nee na muttafaqun ala daafihi, dañoo dëppoo ci ak daifam. Mu ne wa qaala al xufaas matrukun, xufaas yi nee na kooku matruk la. Zahabi nee na gannaaw bu mu tuddee xadis moom Zahabi nee na Abdullah Ibnu Muharrar mii xufaas yi nee nañu kalaamul xufaas fihi wa annahu matrukun, li xufaas yi wax ci moom mooy matruk la walaysa bi siqa. Mu ne bokk na ci ay balaayaam mooy mu nettali ñu xadis bi di xadis bu mu jëlee ci Qataada, mu jëlee ko ci Anas, mu ne yonent bi alayhi salaam ngént na boppam. Waaye bal Bayhaqi mi jëlee mi nettali xadis bi nee na xadis bi munkar la. Kon defe naa ne xadis bi moom ci marché xam-xam moom marchandise ma lambu la, kenn du ko tegtaloo. Am na ñetteelu subaha bu Suyuti indi, ma yem ci ñetteelu subaha boobu balaa may gën a guddal, ndax am na yeneen subahaat yu mu indi. Waaye bokk na ci subaha yooyu moom Suyuti nee na gis naa Xaafis Samsuddin Ibnul Jazari ci téeréem bi mu tuddee Urfu Taarif bil Mawlidi Sharif, mu ne Abu Lahab de gént nañ ko ci gis ko ci ay nelaw, dal di koy laaj nu mu def, mu ne moom de mu ngi safara, waaye nag sag bisub altine dinañ ko woyofalal mbugalam, dinañ ko may itam ndox mu mën a muucu baaraamam bi am ci ndox lu toll ni cat baaraamam boobu. Mu ne loolu nag li ko waral mooy goreel gum goreeloon Suwayba, ba ko Suwayba bégalee na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu na, ak nàmpal gi Suwayba nàmpal yonent bi alayhi salaatu salaam moo taxoon mu goreel ko ngir loola. Moom Ibnul Jazari mu ne su fekkee ne Abu Lahab, wala Suyuti moo wax loolu, bu fekkee ne Abu Lahab yéeféer la, moom mi nga xam ne damaa xamul ndax Ibnul Jazari moo wax loolu wala Suyuti, mais daal nii la ñëwee ci Alxaawi. Mu ne su fekkee ne Abu Lahab moo wax loolu, wala boog bu fekkee Abu Lahab mi nga xam ne ab yéeféer la, nga xam ne Yàlla daa wàcce alquran ci moom di ko ŋàññi, nee na ci bisib laylatul mawlid mu bëgg ci tax ñu woyofalal ko mbugalam, kon lan moo war a doon mbirum jullit mi nga xam ne dafay wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam? Kon kooku su ci bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la mbiram war a mel? Loolu itam subuha la boo xam ne boroom xam-xam yi tontu nañ ko. Bi ci njëkk mooy xabar bi nga xam ne moom la Ibnul Jazari di junju, xabar bi ci boppam mu ngi ci al-Buxaari, mu soloo ko, waaye mursal la nag. Mu nettali ci bunt bi nga xam ne moom lay wax wa ummahatukum laati arda'nakum, mooy seen yaay yi nga xam ne dañ leen a nàmpal, mooy yaayu nàmpal. Loolu ci fiq defe naa ne jaruñu ciy ñëw. Buxaari di ware ne kon dina xaraam ci aw askan lay xaraam ci nàmpal. Mu ne nag mu daldi tudd benn xadis, mu ne Urwatu bnu Zubayr nettali na jëlee ci ku ñuy wax Zeynab bintu Abi Salma, mu xabaar ko ne ko Ummu Habiba bintu Abi Sufyaan radiyallahu anha daf ko xabaar na ko moom Ummu Habiba daf ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw doo takk sama mbokk mi, maanaam sama rakk wala sama mag, maanaam daal sama mbokk mi ki ma bokkal baay, ndax doo ko takk? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah, da ngaa bëgg loolu?
Nee na ma ne ko waaw, man de fiiréewuma la ko, ndax damaa bëgg mu bokk ak man yiw wi, comme ni nga nekkee sama borom kër nekk ab yonentu, moom itam damaa bëgg yiw woowu mu am ci. Nee na yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu de daganul ma def ko. Loolu jàngoon nañ ci Alxuraan, wa an tajma'u baynal ukhtayni. Nee na Umu Habib na ko waaw, ñun de dañuy dégg ne yow da ngaa bëgg a takk doomu Abu Salama, doomu Abi Salama dañoo dégg ne da nga koo bëgg a takk. Mu ne ko ah, xanaa du doomu Umu Salama? Nee na ma ne ko waaw. Mu ne ko ah, kooku sama doomu jille la. Daldi ne ko même su nekkul woon sama doomu jille sax du dagan ma takk ko, ndax man ak baayam dañoo bokk ku ñu nàmpal. Léegi Urwa daldi ciy teg lii, Urwa ci boppam moo ci teg mu ne Suwayba mu nag, maanaam moom ak baayam Suwayba moo leen nàmpal. Léegi Urwa mu ne Suwayba moomu nag jaamu Abu Lahab la. Abu Lahab da koo goreeloon ngir ne daa nàmpal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ba Abu Lahab faatoo am ku gént gis ko ci waa këram, mu daldi na ko lan nga dajeel? Abu Lahab xamal ko na ko moom de danañ koy jox mu naan ak di woyofal mbugalam ci goreel gim goreeloon Suwayba. Ibn Hajar rahimahullah bi mu tuddee loolu daf ne loolu de tegtal daf cee nekk ne kon yéeféer jëfam ju baax mën na koy jëriñ ëllëg àllaaxira. Mu ne waaye loolu de dafay wutee nag ak li feeñ ci Alquran. Mu ne loolu dafay wutee ak li feeñ ci Alquran, ndax Alquran daa wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Nee na ñoom de ñëw nañu ëllëg yowmal xiyaam, ñoom yéeféer indi waale ay jëf, waaye jëf yéen jëfoon yëpp ñu fekk ne dafa nekk poussière. Kon loolu mooy wax jooju. Léegi nag ngir tontu loolu mooy bokk na ci mooy xabar bi ci boppam mursal la, maanaam Urwa nettaliwul kan moo ko nettali loolu comme niñ ko jàngee. Ñaareel bi mooy su fekkoon ne sax nag Urwa waslu na xabar bi, nga xam ne nettali ne ki ko nettali loolu, mooy wax ji moom gént la, gént la, te gént kenn du ci tabax aw lay ci sharia, gént kenn du ci tabax aw lay ci sharia. Beneen bi mooy li nga xam ne rot na ci mursalu Urwa boobu ci wane ne Abu Lahab dafa goreel Suwayba ngir ne Suwayba dafa nàmpal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak da koo bégal ci biir sallallahu alayhi wasallam juddoo ba tax mu goreel ko ci loolu. Loolu dafa wutee ak li waa siira nettali. Waa siira li ñu nettali mooy Abu Lahab am na jamono ju yàgg ju doxaat ci diggante bi gannaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, toogaat nañ diir bu yàgg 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 muy door a goreel Suwayba. Loolu moo sax ci téere siira yi. Ibnu Saad nee na Muhammad Ibnu Amar al-Waqidi nettali nañu jëlee ci lu dul kenn ci borom xam-xam yi, mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na jokko Suwayba te fekk mu nga ca Màkk. Nee na Xadija daan na ko teral, te jamono boobu Suwayba ku ñu moom la, jaam la. Mu ne Xadija sax sàkk woon na ci Abu Lahab ngir mu jaay ko ko pour mu goreel ko, Abu Lahab bañ. Mu ne ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee Madina ci la ko Abu Lahab door a goreel. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na yónni ci moom ay may ak ay koddaay. Mu ne ba mujj ñu xabaar ko na ko faas na ci atum juróom-ñaareel, mooy ci atum Xaybar. Ibnu Abdul Barr nee na Suwayba yu Abu Lahab da koo goreel gannaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee dem Madina. Ibnul Jawzi nee na Suwayba daan na dugg ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam takkee Xadija. Mu ne Yonent bi di ko teral, Xadija itam di ko teral. Mu ne sa keroog jamono booba Suwayba ab jaam la woon. Mu ne gannaaw gi la ko Abu Lahab dal di goreel. Kon saxul ci benn tariixa bu wér ne Abu Lahab dafa bég ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxul ci benn tariixa bu wér ne Suwayba dafa bégal Abu Lahab ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxul itam ci benn tariixa bu wér ne Abu Lahab dafa goreel Suwayba ngir ne da koo bégal ci juddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu képp ku koy woote na indi dalil te saxal ko, waaye nekkul lu sax. Kon dinaa doyloo rek ñetti subaxa yooyu. Am na yeneen subaxa yu Suyuti indi, waaye damay bañ mbir mi gudd lool lool. Bokk na ci li nga xam ne itam Moxtaar Sarr doon na ko wax, mooy wane ne ñi sos gàmmoo baax gu ñu baax. Defe naa ne salaax yitu nit ki moom ak mbaaxam, loolu du tax mukk ñu ne bidaa bum sos baax na, loolu moom du lay. Dégg naa itam muy lim ay boroomi xam-xam yoo xam ne ànd nañ ci gàmmu. Loolu itam defe naa ne daanaka jarul geesu, ndax boo limee boroomi xam-xam yu bari yu ci ànd, mën nañ laa limal yeneen borom xam-xam yu bari yu ci àndul. Kon boobaa lay am rek mooy ñu xool dalil ya. Waaye dinaa ñëw nag ci waxam bi mu wax ci almadaxal, wane ne madaxal de moom ànd na ci gàmmu. Nee na Madaxal dafa ànd ci gàmmu. Bu fekkee ngóor su njëkk sële muy kama moom, jàpp naa ne moom yër na madaxal moom, xanaa dafa doon lëndëmal, waaye kii moom damaa yaakaar ne yëru ko nag. Loolu la may niru, waxuma ko nag, mais dama ko yaakaar. Waaye defe naa ne ku yër madaxal ba pare yër bunt boobu mu doon wax ci mawlid, nga cay jógee naan saxal na gàmmu, mooy kon daa mel ni li ngay wax benn da ngay lëndëmal wala da ngaa xamul li ngay wax. Nañu xool madaxal lan la wax. Ibnul Xaaj rahimahullah ci madaxal, ci bunt boo xam ne daf cay leeral ne bokk na ci li ñu sos mooy féete juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wane ne mbir la moo xam ne ànd naag ay bidaa, ànd naag ay yu xaraam. Muy leeral nag yu xaraam yi nekk ca biir, di ko leeral. Bokk na ci nag la nit ña yaakaar ne Ibnul Xaaj dafa dëkkëral gàmmoo. Lam doon wax mooy doon wax ne weeru mawlid weer wu màgg la woo xam ne dañ caa war a yokk ay jaamu Yàlla. Loolu nag defe naa ne joteewul ak mu wax bisub mawlid ne dañ ko war a def, te loolu dina leer ci ay waxam. Ibnul Xaaj li mu doon wax mooy kon jàpp ne yañ cay def yu baaxul yooyu noonu jaaduwul woon ñu def ko, ndax weer wi dafa màgg, bu ñëwoon dañ caa war a yokk ay jaamu Yàlla, waaye pas ñu nekk ci di def yu xaraam yooyu. Donte la am na lu mu ci wax loo xam ne loolu fii ci nazar, waaye nañu xool lan la wax. Bokk na ci lan wax ci buntu ba, mu ne: fanzur rahimana Allahu wa iyaaka ila muxaalafati sunna. Mu ne xolal rek, yal nañu Yàlla yërëm man ak yow ci wuutee ak sunna. Ma asnaaha wa ma aqbahaha, lan moo ko gën a bon, lan moo ko gën a ñaaw. Wa kayfa tajurru ila al muharramat, ak naka lay diree nit ki di ko yóbbu ci ay yu araam. Mu ne ala tara annahum xaalafu sunna, xanaa gisoo na ñoom wuute nañu ak sunna al mutahara, sunna su laab si. Wa faalul mawlida, ñu dal di jëf mawlid. Nee na lam yaqtasiru ala fi'li, yemuñ ci jëf ko, bal zaadu alayhi ma taqaddama zikruhu min al abatili al mutaaddida, waaye dolli nañ ci la nga xam ne jiitaloon nañ la ko ci, tuddal la ko ci ay neen ak ay caaxaan yu bari yu limu. Mu ne texe dëgg, fa saidu said man shadda yadahu ala imtisalil kitaabi wa sunna. Mu ne ku texe dëgg mooy ku jàpp ay loxoom ci ngoy ci alquran ak sunna, wa tariqil musilati ila zalik, ak yoon wi jëmee nit ki ci alquran ak sunna. Mu ne loolu mooy wahiya ittibaau salafil maadin, mooy topp yoonu salafu saalix, ñu baax ña, ñu wëy ña, ridwanullahi alayhim ajmain, yal na leen Yàlla gërëm. Li annahum a'lamu bi sunna, ndax ñoom ñooñu gën a xam sunna min naa ci ñun. Ishum a'rafu bil maqaali wal afqa wa afqahu bil xaal, ñooñu gën a xam wax ji, ñooñu gën a dégg mbir mi. Mu ne wa kazalik al iqtidaau bi man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din, naka noonu itam ñu roy leen, topp leen ci li nga xam ne moom lañ def ba yawmu diin. Mu ne wal yaxdar min awaidi ahlil waqti, waa waxtu wi nañu moytandiku li nga xam ne waa jamono ji moom lañu sos ci ay aada. Nee na nanga ko moytandiku. Mu ne bokk na ci mi wa mi man yafalul awaid arradia, bokk na ci aada yu bon yooyu ñuy def, wa haasihil mafasid, ak yàqute yooyu, murakkabatun ala fi'lil mawlid, ci jëf joo xam ne dañ koo toggale ci fi'lul mawlid. Mu ne isa amila bi samaai, bu fekkee dañ ko booleeg déglu ay way. Malikul Muzaffar miñ doon nettali sànq, Ibnu Kasir di nettali nam doon defee mawlid, nettali na ne asamaa bi ak raqs ci la bokk. Ibnul Xaaj nee na bu ñu defoon mawlid te fekk ne dafa set, maanaam dafa ànd, bu ñu defee mawlid te fekk dafa ànd ak sama, nee na loolu ak yàqute la, lu bon la. Waaye déglul lam ci teg. Mu ne fa in xalaa minhu, bu fekkee mawlid dafa mucc ci am sama, amul fecc, wa amila taaman, ñu jëf ay ñam faqat kese, wa nawaa bihil mawlida, ñu dal di ca yéene def mawlid, wa daa ilayhi l ixwaan, nga dal di cay woo ay mbokk, wa salima min kulli ma taqaddama zikruhu, bu ko defee mawlid ba mucc ci mboolem luñ la jiitaloon ci ay nene ki caaxaan amu ko. Mu ne fa huwa bidaatun bi nafsi niyatihi, loola kese ci boppam bidaa la faqat dong. Mu ne is anna zalika ziyadatun fi di, ndax loolu yokku la ci diina, wa laysa min amali salafil maadin, loolu bokk ci jëfu salafu saalix ñi passé. Mu ne wattibaaxu salafi awla bal awjabu, topp salaf moo gën a yey waaye moo gën a war, min an yasida niyatan muxaalifatan lima kaanu alayhi. Mu ne ñuy dolli yéene boo xam ne dafa wuuteeg la ñu nekkoon, li annahum ashaddu naasi ittibaan, ndax ñoom ñoo gën a tar ak topp li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wa taadiman lahu, ñoo gën a màggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wali sunnatihi, ak sunnaam alayhi salaatu wasalaam. Mu ne walahum qadamu sabxi fil mubadarati ila zalik, ñoom de am nañ dëgg bu dëgër ci gaaw ci topp sunna.
Mu ne walam yunqal an ahadin minhum annahu nawal mawlida, toxaluñ kenn ci ñoom ne moom ci ñoom salaf ne moom mos naa yéene def mawlid. Mu ne wa nahnu lahum tabaun fa yasiuna ma wasiahum. Mu ne kon ñun dañ leen a war a topp, la jaadu woon ci ñoom moo jaadu ci ñun. Mu ne te xam nañ ne topp leen ci masaadiri ak mawaaridi. Mu ne ni nga xamee ne Cheikhul Imam Abu Talib al Makki yi nee na wax ne ci téeréem ne am na ñëw na ci xabar ne bis penc du taxaw lu dul ne lu baax day mujj doon lu bon, lu bon doon lu baax. Moom Ibnul Xaaji mu ne loola de am na, loola de am na, te mooy li ma la jiitaloon ci tudd ko ci ay mbir yoo xam ne dana xew. Mu ne bal sax ñoom ñiy def gàmmoo yaxtaqiduna dañoo fas ne annahum fii taatin, dañoo fas ne ñoom ñu ngi ci topp Yàlla, te képp ku jëf lañ jëful ñu jàpp ne yow da ngaa gàttañlu, ñu jàpp ne yow da ngaa nay. Mu ne fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon defe naa wax ju mel nii moom ku koy dégg naan kii dafa daganal gàmmoo ak daf caa ñaaxe, yaakaar naa ne benn da ngay lëndëmal wala da ngaa xamul. Bi may jeexalee xam naa ne maa ngi bëgg guddal lool, mooy wax bi mu wax ci Seexul Islam Ibnu Taymiya. Dégg naa mu ne Seexul Islam Ibnu Taymiya dafa wax ne bidaa am na bidaa waajiba, am na bidaa manduuba. Loolu moom liñ koy laaj mooy fan la Seexul Islam Ibnu Taymiya wax loolu. Loolu moom ñu ngi ko koy laaj. Ñu bëri ci ñoom itam danañuy bëgg a daliloo ne Seexul Islam dafa bokk ci ñi ànd ci mawlid, dafa bokk ci ñi ànd ci def gàmmu, ngir benn wax boo xam ne mu ngi ci iqtidaau siraatil mustaqim, ñu bëgg koy layee. Wax boobu la ñuy bëgg pour jeexalee ko wax ji la Seexul Islam wax, ñu xool ndax moom dafa ànd ci mawlid wala déet. Seexul Islam nee na li nga xam ne nit ñi sos nañ ko, nga xam ne benn dañ koo sos ngir ne dañoo niroo ak nasaraan yi, ci nasaraan yi dañuy màggal juddug Isa, ñu bëgg leen ca roy ba tax ñuy màggal juddug Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu bokk na ci li tax gàmmu créé wu. Mu ne am na itam ñoo xam ne dañ koy def ngir ne dañoo bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko màggal. Mu ne wallahu qad yusibuhum ala hadihi al mahabba wal ijtihaad la ala al bidaa. Mu ne ñi nga xam ne nag dañoo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko màggal, def gu ñuy def mawlid mun naa am, xat yusibuhum la wax, te xat bu duggee ci mudaari xam nañ lu mu fay jëriñ. Xat yusibuhum mun naa am Yàlla fay leen ci bëgg gi ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak góor-góorlu gi, waaye paani daf leen di fay ci bidaa bi. Te loolu neex naa dégg, maanaam da nga gis nit koo xam ne mën naa am sax mag la, mbaax rek ku ñor, ñu dal di koy jël nax ko ne ko lii lu baax la, jox ko ay mbir mu koy jëfandikoo di ci jaamoo Yàlla, te loola ñu ko jox saxul ci alxuraan, saxul ci sunna. Moom nag mu am bëgg-bëggu mbaax, am yéene ju sell, di ngar-ngari ci loolu guddeeg bëccëg. Kooku nag wax dëgg Yàlla bidaa boobu muy jëfee, li Seexul Islam wax lu mën a nekk la, Yàlla mun na koy fay bëgg-bëgg gu baax ga mu def ak góorgóorlu ga, waaye nag mën na koy bañ a fay ci bidaa bi. Waaye Seexul Islam mu teg ci mu ne Yàlla du ko fay ci bidaa bi, te mooy bidaa bi mooy lan? Mooy miniti xaasi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam aydan, mooy jàppee gi ñu jàppee juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam aydan. Mu ne ma ixtilaafi naasi fii mawlidihi, ànd ak ne nit ñi sax dañoo wutee ci juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne fa inna haada lam yafalhu salaf, nee na lii de salaf mosuñ koy def, maa qiyaamil muqtada lahu, te ànd ak ne lu doon tax ñu mën koy def mu ngi fi, ndax bisu 12 ci weeru rabiul awal mu ngi fi. Bu dee ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam salafa ñu ko gënoon a bëgg, bu dee ne sant Yàlla ñooñu ko dàqoon, mbooleem luy tax ñay woote loola di ko woote rek mu nga woon ca salaf, te ànd ak loolu defuñu ko woon. Wa adamil maani, te amul itam dara lu leen ko doon tere. Mu ne walaw kaana xayran, walaw kaana haasa xayran mahdan, bu fekkoon ne lii aw yiw kese la, aw raajihan wala sax yiw daf caa lëng, la kaana salaf radiyallahu anhu axaqu bihi minna. Mu ne ko noon salaf moo ñu ciy gën a yey. Moom Ibnu Taymiya mu ne fa innahum kaanu asaddu mahabbatan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax salaf de ñooñu gënoon a tar ak mbëggeel ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, wa taadiman lahu minna, ñooñu gënoon a mën a màggal yonente bi alayhi salatu wasalaam, wa hum alal xayri ahrasu, ñoo gën a xër ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ak ci mbaax. Mu ne wa innama kamaalu mahabbatihi wa taadimihi fi mutaabaatihi wa taatihi wa tibaa'i amrihi. Nee na matuk mbëggeel ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ak màggal ko mu ngi ci topp ko ak topp ay ndigalam ak dundal sunnaam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Nee na dal di tasaare sunnaam, góorgóorlu ci, nee na def ci jihaad ci sa xol ak ci sa làmmiñ ak ci say loxo.
Mu ne lii de mooy yoonu ñi jiitu woon, ñi nga xam ne ñooy saabiquuna awwaluun minal muhajirin wal ansar. Nee na lii moo doon seen yoon, ña topp si ñoom def ci rafetal itam lii moo doon seen yoon. Mu ne wa aksaru haulaai allazina tajiduhum xiraasan ala amsaali hadihi al bidaa. Nee na lu bëri ci ñi nga xam ne ñoom ngay fekk ñu xër lool ci jëfee bidaa yu mel nii, ànd ak ne sax nag mun nañu am léeg-léeg yéene ju rafet, mu ne ak góorgóorlu ci bidaa boobu, mu ne waaye da nga leen di fekk ne ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunna yonent bi alayhi salatu wasallam, ñu ci gàttañ lu lañ, ñu koy sàggane lañ. Kon defe naa ne Cheikh Islam Ibn Taymiya moom itam li mu wax leer na, amul fenn foo xam ne dafa daganal gàmmu, waaye lim doon expliqué lu leer la. Kon daal xam naa ne dañuy jéem a taxawani foofu incha allahu taala. Mun naa am bu fekkee ne jot gi am na, mun nañu jël yeneen point yi jéem ci wax. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala wan dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu ñu topp ko, wan ñu ak neen ba ñu xam ne lii mooy ak neen, mu wërsëgal ñu wattandiku ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain.